Ma koy révélé, yaakaar naa ne avant Tabaski la laa fi alerté woon, wax leen ne leen Balla Gaye mi ngi torturer doomu jàmbur Boury Bathily. Bi ma ko fi wax avant Tabaski la, waa Géejawaay yi, fans yi, ñoo ñëpp, comme ñoom émission yi demee di ma wax lu nekk, te boobu ma xam ci dara, ndax ci jamono jooju samay information, samay source, am benn xale bu jigéen bu Balla Gaye di jël, mi ngi ci TikTok bi, dinaa leen ko wan. Xale boobu la bëgg a takk fi mu toll nii. Ma lay wax nag ak yow doom, nit boo ñeewul aawaam waroo cee dugg. Boo bëggee wujje doon ñaareel, wala nga bëgg a puus nga ñëw toog. Mag ñi dañ daan def, buñ la bëggee may jabar dañ lay bett ñëw sa kër xool. Buñ ñëwee ca gétt ga lañuy dem ngunu la xool. Buñ gisee ne xar yi ñu ngi am bonne santé, ñu ne kii ku ko may soxna mu téye ko. Mais buñ gisee ne xar yi sonn nan, góom yaag lu ne, yaa ngi dóor ak di def lu ne, toppatoo, joxoo ñu lekk, joxoo ñu naan, ñu ne kii ku ko may jabar nii la koy def. Ndegam ay xar la mënta toppatoo, sàkkantuma ak nit ak bakkan. Kon yow xale bu jigéen bi, yow dinaa ñëw ci yow, yow sa cas spécial la. Dama yaakaar nga kii di commentaire sa mbokk la. Man moom dëgg rek laay wax. Xam nga yéen a ma fi teg di ma laaj information, ma leen koy jox. Ba ma koy wax it, yaakaar naa avant Tabaski bi leen man leen Balla Gaye ma ngay estati di gaaruwaale Boury. Xale bu jigéen bi yéen ñëpp xam ngeen ko, tiktoker bu siiw la. Mi ngi ci TikTok bi, tiktoker bu siiw la. Ci waxi takk fi mu toll na nekk moo ak Balla, bokk na ci li indi coow li. Tiktoker bu siiw la. Am na sax ñu ma mën a bindal turam léegi bala maa ñëw, man sama nàmpal day leer. Bind leen tur bi ma xool. Ay ñu ngi bind ci commentaire yi, xam naa ne ñàkkul xarit yaa ngi fa. Xale bu jigéen bi nga xamante ne fi mu toll moo xañ Balla Gaye ay nelaw, moo ko teree nelaw guddi yi. Jotale kii nga xamante ne bokk na ci li jotale bokk Balla Gaye ak Boury Bathily, muy xale bu jigéen bii Balla Gaye teg programme mu takk ne da koy takk. Gaa yaa ngi bind de. Tey sama waa tim ak ñoo mën a topp kaa, barke Sidi Bira, ak ñoo mën a topp kaa. Ñaan bind borom Medina ak borom Yëmbal ak borom Castor ak seet. Dee leen topp Mara di Peuple. Mara di Peuple moom lu wow moom kaa, man kaa dama koy topp ba mu leer, ba mu wow, mu ne ko ñiribtee ko ñëw nàmpal leen ko. Yow munoo fekk Boury Bathily ci digg ndëndam, góor ñu bari bëggoon ko. Dëgg la nag, ñëpp xam nañ ne Boury nante la, Boury moom nandite la moom. Ñu bari dañ doon poser question naan waaw, lan moo tax Balla Gaye di dugg ci xale bu jigéen bii? Parce que Balla du tux, du naan, te Boury bàyyiwul dara, yooyu yëpp da koy def. Ah, yéen a ma fi teg nag, ma leen di jox information bu ma kenn saaga ndey. Yéenay bëgg lépp di leer. Saa da ngaa bëgg ma jëla, da nga am information. Ah, bu dul lool rek ma bàyyi, ma arrêté. Bu dul lool rek ma génn foofu. Bu fekkee ne fii moom kumba am ndey, kumba amul ndey, parlons vrai. Dama ne ñu bëri il se posait la question, lan moo tax Balla Gaye di dugg ci Boury Bathily? Parce que Boury nandite la. Gel yooyu yaa ma gën a xam. Waaw, parlons vrai, jërëjëf yaay Fall. Gel yooyu nga xam te ni dañuy suus di jël seeni affaire rek yooyu nekk nante, te Balla du tux, du def yooyu. Lan moo tax mu dugg ci lii? Loolu nga vice la, man foofu du ma fa dugg parce que loolu vice la, kenn ku ne ak sa vice. Am na ñoo xamante ni gelu gang nañ bëgg, gelu gangster nañ bëgg. Am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne tuxuñu, naanuñu, mais dañoo bëgg gelu nandite. Waaw, gel buy suus di voler nekk ci affaire am, ñu lay kat, ñoom yooyu nañ bëgg. Ñoo la koy jëndal sax nga màndi pour ñu mën la xam nga jees la, jees yu neex, ñoom ñoo ko bëgg. Léegi foofu nga fekk Boury jëlee ko fa.
Ñëpp poser la question, nga takk ko. Yàlla dogal nag mu sëyal la, juróol la juróom-ñaari bant. Balla, ana ngor? Balla, Buri la baaxoon ci moom yëpp jël nga ko. Buri bi muy jekk di toll ci digg ndëndam, nga ne ko ciix taraw lis jàpp, tëddee nga ko fu ne ba mu jural la juróom-ñaari doom. Buri deseetul dara, ndox rek a nekk ci yaram bi, ndox. Nga bëgg koo jëndee xale bu ndaw bi, miis. Xam ngeen xale bi ko Balla di jëndee, xam ngeen ko? Bindal leen ma turam wala ma ñëw nàmpal leen ko. Waaw, merci waay Tupac, dëgg rek laay wax. Xam ngeen turu xale bu jigéen bi ko Balla di jëndee? Dafa neex nag, xale bu neex la nag, macha Allah. Jaara. Ay gars yi ñoo renseigné ñëw waay. Waaw, tur bi de dee la commencé, tur bi dee la commencé, dee. Tur bi dee la commencé, tur bi dee la commencé. Mais est-ce que xale bu jigéen bi dina sëyal Balla kii? Mais kii gëwma mu sëyal ko. Xaaral moon leen ko. Am na benn kër xale bu jigéen bu muy nekk, dinaa tudd turam, dinaa ci ñëw. Soit xale bu jigéen boobu moo koy jëlal appartement wala mu dem dëkk ak moom. Loolu nga Buri, bu dee yaa ngi may dégg di ma seetaan, génnal ci loolu. Bii baa moom bëgguma laa dégg ci loolu, parce que bu ma la déggee ci loolu dinaa ko kaaf yi taf la taf xale bu jigéen bi. Buri Bàccili, yow laay waxal, man sëñ Bada Kéemaan Mara di peuple maay wax ak yow. Ma ne bii paa conseillé wu ma la nga dellu ci Balla, parce que góor guy dóor jigéen moom di ko gaañ moom du ma la conseillé, parce que Balla du nit ku baax. Bu doon nit ku baax moom, donte da ngay màndi bay tëdd ci mbedd mi, warulaa dóor yenn dóor yi. Loolu d'accord ma ci, conseillé lu ma nga dellu. Te it nga jug sa bopp, defar sa yaram, parce que mbër yi am nañ gàllaaj te am nañ sëriñ. Ndax li nga nekkee tayoo ko di dem ak a ñëw, aller retour, va et vient, xam ngeen ne moos gàllaaj da ciy am. Ndax ñoom buñ jéemee jéem mënuñu, dañuy dem ci maamën yi. Buñ leen defalee la leen defal, bu ne la topp ma, da nga koy topp. Mais nga yow yaa war a am say fulla, am soo responsabilité. Buri fii moom parlons vrai, dañuy waxante dëgg. Jeeg nga, jural nga Balla Gaye juróom-ñaari doom, mais génnal ci lu bari. Bii paa fay nga, demal nga toog sa kër yaay. Ah, man su may wax damay wax ba ngeen xam ne jël man du ma lekk ripaas de. Yéen ñi lekk ripaas nga gën a xam ripaas. Faralu ma Balla, faralu ma Buri, ci digg bi laay nekk. Man sama yoon nekkul ci Balla. Man waa kër Zador yi sama yoon nekkul ci ñoom. Man kuy toroxal jigéen du ma ànd ak moom, parce que bu ma waxee fii rek, saytaane yi, fumiste yi dañuy yóbbu samay wax ne voilà, sa waay kon dañ koo fay moo tax mu transhumé. Transhumé wu ma. Balla Gaye, man su ma yoroon lu may maye du ma ko may jabar, parce que du nit ku baax. Parce que góor dëgg waroo di jàpp jigéen di ko dóor ba koy damm, di ko toroxal guddeeg bëccëg. Yow yaa xool Buri bëgg ko noonu, bëgg ko ci li muy def. Yow xam nga ne Buri day tux cigarette, xam nga ne Buri day naan, day volé, day suus. Yaa gis Buri bëgg ko ci noonu, ngeen ànd ci nga juróom nga mu jural la juróom-ñaari doom. Yaa xayra mulaati, loolu moom danga ko ci war a téye abadan, waru leen a boole. Tey doxaan gi nga nekkee ba Buri xam ko, yëg ko, doxaan gu metti gi nga nekkee te nëbbuloo ko ba pare di estati di ko gaaruwaale, loolu tamit du yëfu góor yàlla. Xale bu jigéen bii ngay doxaan mi ngi tudd Jaara, nekk tiktokeuse, miss, mi ngi nii. Kii moo tere nelaw Balla Gaye. Kii waroo ko jëndee Buri Bàccili. Te kii bu amee ti mbokk du dugg ci yow, Ndax xam na ne war na mën a xam ne du góor, nekkoo góor gu yor jabar, yow góor guy toroxal jigéen nga, góor guy toroxal jigéen nga. Ndax c'est pas la première fois, du la deuxième fois. Yow ak Zador yéen a yem. Baye Ndiaye fii la fase biti fay ay jigéen. Aziz Ala Ndiaye moo fay Rox 300 000 ñu di ko laay fal. Loolu Rams moo ko wax. Rams moo doon yàqante ak Rox ñuy xuloo. Xam ngeen àndu caga rek day neex, mais buñ tàqalikoo jëwante. Ñoom ñaar ñoo doon xuloo, teg ko ci panel bi, maanaam àqu béti moo leen dal. Dëgg moom Yàllaa ko moom, nii la demee. Moo tax Rox maa ngi ko dégg sànq ci suba mi ngi laay fal naaru naan ne ko naaru bàyyi, parce que da koy porter plainte, di ko menacer, di ko wax. May profité waale di wax ne Rox kuy kaa warta porter plainte ku lay kaa, déedéet, parce que ci ay deru nit ngay nekk di ci xëy di ci gontu di yàq ay gor yu baax. Léeg-léeg nangam sa waa tim topp la ngeen nekk mbooloo. Kon jàpp naa ne wax jun la wax ba mu metti la, wax nga ay nit lu raw loolu te munuñ ci yow dara. Kon dama jàpp ne lu la naaru mën a wax ci kaw àdduna waroo ko mën a porter plainte wala nga ciy jéem dara. Loolu boo ko dee def, defet la, defet la ci yow. Dafa mel ni kon yow da nga sensible, dafa mel ni kon yow da nga am lu lay metti, te li lay metti yooyu mooy metti yeneen nit ñi. Bu fekkee da laa metti nga génnal ci kaa yi, bàyyil deru jàmbur, gaa yi bàyyi sa der. Loolu mooy dëgg kat. Mënoo di nekk ci deru jàmbur yi te ku la tudd nga ne dama koy porter plainte wala dama koy menacer, dama koy yóbbu ci sëriñ. Àdduna Yàllaa ko moom, parce que Yàlla tamit gëmul xeful. Yàlla nekkulu fi Rox yow, nekkulu fi naaru, nekkulu fi sëñ Bada Kéemaan. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ku jàpp ne yaa téye TikTok bala da ngaa am doole, nax nga sa bopp. Demal nga laaj Aline Mbaye Nder. Àdduna dan lay abal te bu koy jël da koy foqar ñi jox sa morom. Aline Mbaye Nder nee na da daan xëy suba téléphone bi day sonné ba guddi, ay nit di ko ñëw di ko teral, di ko jëndal xar ci frigoom. Soxnaam da daan toog 2 mois du dem marché. Toog na ba yàgg di xool xool téléphone am, dem jënd beneen puce dugal ci ko ci téléphone, di woo numéro am, di xool ba xam ndax puce am dafa am problème wala amul problème. Nit ñi toppuñu kenn. Di mbirum àdduna la. Yàlla mooy def benn instant nit ñi di la seetaan, nit ñi naan la yaa fi ne. Beneen instant da ngay xewi, keneen ñëw. Billahi wallahi wa taalaahi, lu mbooloo yi bari bari, bu koy Yàlla di rocci wala àdduna bu koy nangu, da nga naan non, c'est pas possible, lii mënul nekk. Kon man ndeke duma ci dara, duma tus. Nit ñi topp ñu kenn. Lii mbirum àdduna la rek. Kon nekkal nit, loolu mooy dëgg. Nekkal nit yaag sa waa tim boobu. Billahi wallahi wa taalaahi, sa waa tim boobu gëmuñu la tey, gëmuñu la suba. Amul kenn ci ñoom ku la ci gëm. Suba dana mel ni du ñoom, dana mel ni du ñi nga doon waxal. Aline Mbaye Nder la ëppoon buzz, ëpp la succès fopp. Ña ko doon fréquente di ko may 500 000 ki 1 million di ko may, gisatul kenn. Te ñu ngi ci dëkk bi, mi ngi ci dëkk bi. Looloo gën a garaaw. Yow yaa ngi Europe, ñoom ñi ngi Sénégal, ñi ngi Sénégal. Sénégalais yi gëmuñu kenn. Kon génnal ci loolu. Mais Boury Bathily mii, man xeex toujours combat, damay xool ka gën a néew doole ma faral ko. Man ponkali laay attaqué te duma ànd ak ñoom, parce que l'injustice laay xeex. Boury, gëmal sa bopp tey. Conseil wu ma la nga dellu, parce que Balla moom mi ngi doxaan xale bu jigéen bi lu neex muy gii. Maay wax ak yow, sama information du laal suuf. Ma ngay jël xale bi lu neex, waxtaan na waxi takk. Xawma nga ndax mbokki xale bi dina nangu wala xale bi dina nangu, wóoruma. Xale bi nag bu amee bopp du nangu, ndax xam dina war na xam ne Balla mii mook Zador ñoo yem. Gis ngeen Aziz Ale Ndiaye, xale bu ndaw la fekk Aïssa Rassoul takk ko, yàqal ko àddunaam ba pare bàyyi ko. Aïssa Rassoul ngeen ne Cees sonn bay bëgg a dee, ma ngay débrouiller di demal boppam. Te ñoom buñ lay takk si dañoo am seen gàllaaj, am seeni sëriñ. Boo naan waaw doo ko sax tey, booy nangu doo ko tey. Ñii dañoo am gàllaaj. Waa Zador ak ay Balla Gaye dañuy liggéey jigéen mu topp leen.
Maay wax ak yow, dañuy liggéey jigéen mu topp leen, ñoom bañuñ ci saala yaayi ndeer. Aïssa Rassoul nag lan ko defoon moom deñ na fi mu toll nii, génn na ca sëy ba. Xaw ma ndax dana gàmmu ji wala du gàmmu ji, ndax bàyyi Aziz Ale Ndiaye gaynde la te xeexkat la. Fi mu toll nii wax ji may wax metti na ko, te dana def tout ba jéem a fenloo sëñ Bada Kéemaan, dana def tout ba jéem koo indi ca gàmmu ga. Mais man ça me fait ni froid ni froid ni chaud, man bettu ma dara, du ma bett ci yow. Mais xam naa ne Aïssa Rassoul moom fekk mi ngi ànd ak conscience am, dootul dugg ci kër googu, pare na fa. Léegi nag Buri Bàcc li mii, Sumbulu mooy sa mag, Njoogu di sa rakk, amal fulla am fayda, bàyyil tux cigarette bi. Buri mag nga, am nga set doom, bàyyil suusi, bàyyil xale bu jigéen boobu ngay àndal mu di la héberger. Kaa bii coow lii, bis boo demee dëkkaat ak xale bu jigéen boobu wala mu jëlal la appartement, dinaa leen kaa fii taf xale bu jigéen bi, joxe turam, joxe santam. Loolu nag foofu laa ci yem, duma ci mën a sori, duma ci mën a sori. Gëmal sa bopp, nga xam ne jigéen nga, màggate ko tolloo fenn, nga def ni Sumbulu wala nga def ni Njóogu, liggéey, amal sa bopp, jéem a élever say doom, bàyyi yenn yi. Parce que feek yaa ngi di dellu ci Balla di nekk këram, mu lay wutal ay suusa ki volé, ngay tux cigarette di màndi, mais day dëgg sa ndey, mais da lay dóor ba sa bët di teppeeku, sa kanam teppeeku. Léegi nag sénégalais yi duñ comprendre luy problème bi, te fekk ne ay sulaar yuy sëy nan. Fekk ne ay sulaar yuy sëy nan, maanaam sénégalais yi comprendre ñu li tax may leeral lii. Damay leeral lan moo tax dóor yi di ci am, maanaam lan moo tax dóor yi di ci am, parce que sëyu sulaar la, sëy bi sëyu sulaar la. Waaw, maara di peuple kay lu wow kongu lay teg. Maanaam sëy bi sëyu sulaar la, wëyu ak bandi. Balla nga xamewu ma ko tux, xamewu ma ko naan, mais jabar ji Buri moom day tux, day naan, mooy waral dóor yi nag. Dóor yi moom looloo ko waral. Moo tax maanaam Buri looloo ko desee doon responsable ci biir këram sëyam. Lii mooy dëgg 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 problème bi ak ndoxaanu Balla gi, ndoxaan gu metti gi. Xam nga boo yoree jabar moom muy tux cigarette di màndi ci kër gi, ngay dem di doxaan di ñëw di ko jëndal màndi, da ngeen ni am jàmm yéen ñaar di. Parce que xale yu jigéen yi fi mu toll nii liñ jugtewoo ci réew mi fi mu toll nii baaxul. Xale yu jigéen yu ci bëri xam nañ li may wax, ñu ngi may déglu di ma seetaan, dofoo leen ginne jàpp leen, yéen ak may saaga ndey, maa ngi fayu nag. Xam ngeen baax li ma leen wax, da ngeen di tux cigarette, di naan sàngara, di suus, di volé. Xam naa yéen xam ngeen li may wax, du ngeen ko weddi. Billahi li may wax duñ ko weddi. Xale yu jigéen yu bari fi mu toll liñ jugtewoo loolu nañ jugtewoo, ñu ngi may seetaan. Tux gu metti gi, tëddante gu metti gi, yemootuñ ci sax léegi, ñoom dañuy tëddante seen biir. Ñu ngi may seetaan, man topp ma leen de, man Baay Faal yi laay déglu, Baay Faal yi may topp ak nante yi, man lijjantiwuma leen, loolu na leer, man lijjantiwuma leen. Yéen jeeg ji laay waxal de, waxuma xale yu ndaw yi, jeeg ji kalaasu buri yi bàcci beeg jeeg yooyu noonu nekk ci TikTok bi. Am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy live sax, xam naa leen, xam ngeen man seen bis moo jotagul ci man ak yéen rek, mais lijjantiwuma leen. Da ngeen di tux cigarette, di naan sàngara, di mandi, di voler, di suus, di ñëw nag di fàtt sénégalais yi. Bu ngeen amee seen coow indi ko ci kaw panel yi, ku ne di leen yërëm, ñii di ci wax ba ne xaw. Mais lii mooy dëgg-dëgg problème mu Balla Gaye ak Boury Bathily. Buri dafa desee responsable, milieu la. Buri moom xale milieu la, moom bàyyiwul te du bàyyi. Balla nag noonu la ko bëggee, mais Buri moo war a nekk nit. Mën nga nekk xale milieu kay di tux, di voler, di suus, mais nga dóor yi tamit, wala buñ la dee dóor sax ñu lay dóor ci taat sax mu tane, mais sa kanam bu yàggee da lay rey di bil di. Lii may wax nii, suba suba mën ngeen a dégg ne Buri dellu na, ndax Buri bu toogee banque xam na ne bu demee Balla jox koy suusa ki volé, yombalal na ko, jox ko appartement climatisé muy sedd, Buri day dellu.
Sulaar a mel noonu. Man maay wax ak yéen, maanaam sëy ak sulaar dafa neex. Sëy ak sulaar dafa neex. Xanaa xamoo ne am gelu sulaar dafa neex. Am gel ba gel dàq ba gel daj, am gelu sulaar moo gën a neex. Moo tax xale yu góor yi di mandiloo xale yu jigéen yi. Maay wax ak yéen de, da ngay gis xale bu jigéen bu rafet mel nu ko neex. Barke Sidi Birahim, feeg yaa nga mën a junni suus ak volet muy ñëw sa kër. Yaa naan ko ñibbil, mais du ñibbi. Xale yi, yéen xam ngeen ma, yéen ak may seetaan, dofoo leen. Mara di boobu rek ngeen di muslu. Yéen ci sëñ Bada rek ngeen di muslu. Jàpp ne man xawma dara. Xam naa kenn ku ne dama amul sa temps rek, sa bés dafa egsiwul ci man.